Ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Mais père, nuyu naa, nuyoo naa la.
Waaw Mbay, nuyooti naa la.
Mais ñu gis ni sa Aziz li mu fere tey ci ren si màggal bi. Gàmmu gi, ceeb, camion ceeb, camion diwlin, maye ay nag, rendi ay nag, maye loolu la. C'est la première fois defe naa mu gis ko si.
Waaw, nit ñu baax ñaa ngi koy def, waaye xam nga looy def di ko tollanti, di ko tollantiwaat, di ko tollantiwaat, dalaa jig. Bu la jigul doo ko def, te yàqalu ko dara, da koy yokk. Te bis bii bisu yonent bi la, ngay def lu baax, Yàlla won la ko, mu dajale ay mbokkam, dajale ay xaritam, dajale ay nitam. Te genn wàll gi ñu fiy gis yëpp ba nuy ànd ak Aziz, Aziz amul paas ngir Pikine. Loolu moo lay won ni ay xaritam la, ñi ay kóllëreem la, yàgg na ba leen di xam daa yàgg ñuy ànd ak moom. Kon ba tey ji bu ko Yàlla mayee teraanga, mu jël ko bokk ko jullit yi. Fi bàyyam daan rey ñaari nag, mu ñëw rey fa 100 nag wala 1000 nag. Loolu sant Yàlla la, Mbay. Loolu dañ ko sant Yàlla daal. Loolu daal li muy jàng am njàngale la, ku mën lu baax defal.
Critique bi ci réseaux sociaux yi, ñu naan day wane wax ji.
Mbay nag, man du may tontu réseaux sociaux.
Waaw, muy tontu, waaw.
Ay ñu ko wax nii lan ko wax ak ñooño seen problème la. Ku nekk la nga xam, man lii laa xam, mooy wax lu baax laa ko xamal. Yàgg na noo ànd, mu doon sama jarbaat, muy def lu baax, muy tëgg làmb tudde ma làmbam neex, ñu ànd ci télévision di liggéey. Te sama digganteeg moom moo jiitu loolu, ndax maa ngi ndeyam la woon ku ca jóg ca Grand Dakar. Ah, mu doon sama maas. Kon bu amee njaboot, njabootam man teraanga gi.
Boo gisee takk jabar am deuxième femme, ah, Baye Ndiaye tamit ñëw tollanti biti.
Waaw, deuxième femme nag, Mbay, ku ko man danga koy def. Xam nga yow Mbay am nga jabar? Amagoo, amagoo. Modou Fall dina la may jabar. Waaw, mais xam naa danga koo man rek. Waaye nag Mbay, kaay ma yëgal la, ku ko man def ko nag. Waaw.
Modou Fall de annoncé na.
Pour la?
Annoncé na deuxième femme pour dem.
Modou Fall man Oustaz. Oustaz bi dara la tamit.
Démb dañ ne ko.
Mu naan ma Oustaz nee na day ñaareel. Ma ne ko Oustaz dara la def, ñaareelu, bàyyi jàmm.
Nee nañ ko tamit du xaritu pauvre.
Kan?
Démb ba tey loolu lañ ko xale yi.
Kan moo ko wax moom?
Waaw, du
Après xale yi mere ko. Moom nag, xam nga moom nag moo dafa am audace.
Nee nañ.
Niroowul ak man.
Nee nañ du xaritu pauvre mukk. Du am xaalis
Ah, xam nga duma xaritoog pauvre. Am na ñoo xam waxuñu ko waaye duñ ko def. Waaw, moom nag da koy def, da koy wax parce que moom loolu lay def. Mais am na ñoo xam ne duñu xaritoog pauvre, mais duñ ko wax fenn.
Nee ñu am xaalis rek lay nekkal.
Ah, ci fulla la bokk nag. Waaye loolu bu la ko waxee, ay nitam
Kuy jooy mënut a nax kuy jooy.
Ay nitam taxul muy wax.
Kuy jooy. Kuy jooy mënut a nax kuy jooy.
Waaw, ay nitam taxul ñuy wax. Modou Fall boo demee xam nga ni moos am na xarit bu pauvre, am na xarit bu yor dara. Waaw, am na koo xam ne moom mii moo koy dimbali bis bu jot. Waxin la, c'est-à-dire Sénégal la naqaree waxee.
Waaw, ndeysaan.
Sénégal la naqaree wax, mais Modou Fall et puis waaw, nit ñi ñoo mel am danoo am temps rek, danoo am temps rek.
Ñu koy xamaree si internet Mais Baye Ndiaye tëgg na combat yu neex de ren.
Waaw, Baye Ndiaye.
Franc ak kii.
Franc ak Ama.
Ama, waaw.
Combat la de.
La ilaha illallah.
Combat bu rëy la.
Ah.
Combat boobu bokk na ci combat yi gën a mag ci làmb. Franc.
Oui. Man da Père Bécaye, man fi la réew mi teg, man dama laa bëgg ndax loolu.
Fan la ma réew mi teg?
Déedéet, réew mi tey maa ngi la koy insisté parce que.
Mais yow xoolal réew mi. Fi ma teg, fi ma leen teg ko ëpp.
Waaw.
Mbay, man fii laa juddoo, fii laa màgge, fii laa xamee lépp. Dëgg la, tukki naa, def naa immigration, waaye sama àdduna yëpp fii la, samay teraanga fii la. Tukki naa, waaye teraanga gi ma am bi ma toogee Sénégal aw ma ko woon bi may tukki.
Muy jékki tuuti yenn saa yi fere fere kii naa toog naa Youssou Ndour toog, mais Youssou Ndour day baax si yow, man ñu baax ñi.
Eh, kaay ma wax la nag, kooku kenn du moom.
Waaw, dañuy man loolu moo jaaxal.
Buur yow, xaw ma buur, xaw ma mbay. Youssou Ndour.
Waaw.
Yii koy ñaanal may gudd fan, Yàlla may. Xam nga doomi ñay kenn du ko ñaanal doole. Mooy Youssou Ndour, bu ko ñaanal dara lu dul fan wu gudd ak wér. Li ci des moom mën na koo ñafeel boppam. Mais xanaa xamoon ne Youssou Ndour bi muy ñëw booba xale la, te ay ngandi maami ndaanaan ñoo fi nekkoon. Ay moom mu ñëw di woy woyu xale.
Fan yi seen télé bi ñëpp a ngi démissionné di kii.
Télé ban?
TFM.
Fépp la ñëpp di démissionné.
Ah,
Télé yëpp la nit ñi démissionné, ñuy jël ñeneen. Waaw, da ngay dem ca télé be ñu ne diw démissionné, nga dem fee ñu ne dàq nañ kee.
2S moom de kii wagul.
2S ak ñëpp a yem, bàyyil jàmbur.
Surtout sa télé bi de fan yi li mu xewee ban émission bi ngay def.
Te mbay nag nu ko day dugg fii ba mu neex ko rek mu génn.
Non,
Mbay yow ni mbay dafa neex de.
émission boobu dafa doy waar.
Mbay da ngay laaj yi pareegoo ci li mu dugal feneen. Waa mbay, léegi loo wax? Yaa ngi ci TFM, jóge TFM, yaa nga 2S.
Waaw, léegi
Waa 2S am na ñu fa doon liggéey nekkatuñ fa.
waaw, déedéet déedéet, télé bi
Mais ma ne am na ñu doon liggéey, am na ñu doon liggéey 2S nekkatuñ fa. Am na ñu doon liggéey Sen TV jekkatuñ fa.
déedéet. Ñi ma daan dégg.
Am na ñu ne woon Walf Fadjri temps yi bàyyil TFM. Télé yëpp a ci bokk yem, fu ci nekk am na ku fa jóge, am na ku fa dugg. Mbër
Mais xew bi nga bi ngeen xew.
ku xew?
Fadam ñëw, buur ñëw ak yéen ñaar.
Ah déet, ñooñu nag danoo taxe. Fadam ak Baye Balla ak buur.
Sponsor yëpp, waaw, émission fi mu nekk nii sponsor yëpp daw ñëw ci yéen.
Ah, arbitre bi ñëw. Voilà, mbay awma sponsor.
Amu ko.
Non, ñooñu du sponsor te genn wàll gépp arrêté noonu ndax saison bi tëj na.
Ah, mais dañuy ñëwaat.
Mbay defal ma, yuuxul ma, yuuxul ma noonu dan ñëw, bu ñëwul duma fay salaire de.
Ah déedéet, nii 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 comme c'est dugg na fii, ñoom ñëppay ñëw.
Waa nee leen ñu ñëw parce que ñëpp kuy publicité rek na ñëw.
Waaw, kan ak kan nga bëgg mu ñëw?
Mbay danga ci jàpp, dégg nga?
Ah, dina ñëw kay, parce que fi nekk wax nga ko.
Waaw,
Saison bi, saison bii di ñëw.
te yow dégg naa yow ñëpp xam nan la, ñëpp lay seetaan.
Waaw.
Waaw,
Mais
waa kii de sama jarbaat la woon. Na nga def? Namm naa la Njaay, na ngeen def Njaay.
jërëjëf Père Bécaye, kontaan naa.
Waaw, kontaan naa yow tamit mbay.
Ah, yéen a ngi préparé rek saison bi kon.
Waaw, ñu ngi koy préparé.
Saison bi dina neex de.
Dina neex tuuti rek,
Dina neex de.
mais mbay a neex.
Déedéet, parce que xam nga lan moo faawee suñuy critiqué si bëri, ñun suñ ko si waxee rek, su waxee rek léppay fay. Xoolal coow bi amoon fan yi si affaire mbër yi, ñu naan la kii la motif, moom bi mu ci waxee rek affaire yëpp fay.
Parce que moom lu mu xam day wax,
Maaleykum salaam. Ça va? Na nga def?
day wax te it bëggul lu ñaaw, musu fekkee lu ñaaw.
Kii wax muy fay, kenn dootu ci wax.
Waaw, loolu nag Yàlla moo ko jagle.
Mbër bu amul combat su waxee tëggal leen kii, kooku ñu tëggal ko.
Waaw, loolu nag Yàlla moo ko jox.
Seet Yàlla, ah jarut soo dem, Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba si kanam.
Jërëjëf.
Waaw.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na, kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.